Parce que man maa nekk ci dëgg, amul fu mu mën a layalee docteur luy lii docteur loo wax. Léegi nañ ñëw ci contexte bii. Moom dani Sénégal problème weeru koor bu ñu ko bëggee lijjanti, nañ def ni Gambie. Daal di jël réewu jàmbur en exemple. Te am na benn Gambien bu nekk fii suuf weddi na lool, mi ngi tuumaal réewu jàmbur. Nee na ñoom réglé nañ seen problème. Dañ ne ko docteur Lo, ñii nu ñuy réglé seen problème? Mu ni waa Gambie yëpp dañoo tënku ci seen président, kenn sañul teggi ndigalu président bi. Un. Deuxièmement, mu ni président bi moom am seenul de, nee na Arabie Saoudite la déglu. Lan nga ci mën a déduire? Kon ça veut dire que même bu fekkoon Gambie weer wi feeñ na foofu te Arabie Saoudite ñoom gisagun, kon ça veut dire que ñoom xoolatul. Ndax loolu la yonent bi jàngale. Bëgg naa nga tontu ma ci loolu. Dama bëgg lépp lu ñu fi wax rek na dëppoog njàngalem yonent bi. Foofu laa lay laaj.
Yàlla baal, man Gambie laa dëkk, loolu amut. Te docteur amut. Man Gambie laa dëkk, imaam laa. Waxul dëgg, day fen. Amut, waxul dëgg. Man imaam ma ànduma Arabie Saoudite, Gambie la li may jiite. Waxul dëgg, day fen. Wax loolu.
Non, non, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Man docteur la, waxul dëgg, day fen waay.
Yëgu ko woon. Bul jooy, jaaleel rek.
Mais Trondo.
Mais yow
Rëccu, bàyyi rëccu rëccu ba noonu la yaayam ñam nee na à l'aise, amul problème.
Toogal ci suuf nga déglu.
Non, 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 rëccu bu non.
Ousmane lay déglu. Non, non, Ousmane, dañuy waxtaan. Ousmane Fall, nit da ngay am fulla. Yow, tu l'as écouté religieusement, da nga tëj sa micro déglu ko. Yaa ngi wax na la déglu. Ñun dañuy déglu tamit, ñun ñëpp ngi tëj suñ micro yi. Ay magum jëmm fi nekk, am na ñu nekk ci suuf. Y a 66 personnes yu nekk ci suuf, ay ñeneen ak ñeneen. Na la déglu. Mais bi soo bëggee wax mu ne kenn du dégg li ngeen di wax. Ñu toog fii pendant une heure de temps ngeen bi na déglu ba pare, na déglu nga wax ko, tegal ko Ahmed Lo li mu wax, après moom mu wax, nga tëj sa micro. Mais kii daf ñu moom, kii dañ ko tal na yéegaat.
Bon, mën naa ñëw 2 minutes rek.
Ah, trop. Waaw, jëlal, jëlal, Adama jëlal, Adama jëlal.
Adamisco, yow taaxiloo rek mu waaw, wala ay ca bismillah. Kii daf ñu moom.
Àggale naa àggale.
Ma jëlal.
Ay, xaaral ma yéegalaat la, xaaral ma yéegalaat. Waaw, waxuma dëgg, amul problème. Man damay tëj sa micro, mais tëjal sa micro. Suñ la ko ñaanee, tëjal sa micro, dina la jox temps après nga tawi lu la neex nga wax. Mais suñ la bàyyee kàddu gi, dañ la koy bàyyee nga déglu. Mais déglul, del déglu tamit. Sa waay, ay magum jëm ñoo fi nekk, yéen a ngi ñuy tympaniser. Ñëpp dañu mën a waxandoo. Nee na la noppil, noppil, garaawul. Yow, la vérité est de ton
Am na rëccu, rëccu bu suñu tool, comme ñun ñoo nekk ci dëgg. Xoolal, rëccu, rëccu, comme ñun ñoo nekk ci dëgg. Wuyu ma, rëccu, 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 baal ma wax la. Xam nga, comme ñun ñoo nekk ci dëgg, wiir wiir dëgg gi ci ñëw, ci ñu lay ñëw. Donc ñun bu ñu emporté wu, nañ leen may loolu. Tant que nag ñi ngi waxtaan ci yar ak teggin, saaga amul. Ñi am patience boobu, xam nga, parce que ñun ñoo nekk ci dëgg. Lii xoolal mënu andi.
Nay déglu tamit.
Waaw, wuyu ma, amul fu mu mën a jaar ba layal docteur Lo. Baal ma wax la. Léegi comme ñun ñoo nekk ci dëgg, li ci des mën nañ leen ko may. Tant que ñu ngi fi nekk, saaga wu ñu, defuñu dara rek, amul problème. Man mën naa gérer le reste parce que man maa nekk ci dëgg. Amul fu mu mën a layalee docteur luy lii docteur Lo wax.
Ousmane, dogguma la, xoola, man damay jël sama kàddu.
Acca, waxal, Jëlal, jëlal.
Ngeen may dagg. Man dagg.
Rëccu, dama la koo ñaan quoi. Dégg nga, bàyyi ko rek.
Am mais nañu respectante rek. Tey même Même bu fekkee live bi seen live la, man connexion bi man maa ko moom.
Waaw, d'accord.
Comprendre nga? Nañu
Waaw, ok, maa ngi jéggalu. Xoolal, maa ngi lay jéggalu. Léegi dama lay
wax ngeen may dagg nu mu leen neexee, du ma loolu, du ma Waaw.
Jàllal, jàllal, jàllal.
Non, rëccu, rëccu, baal ma, dama la koo ñaan rek. Rëccu, soo fekkee da ngaa bëgg par exemple ñi wane dëgg gi, ñi ñoo nekk ci dëgg, da nga koy dañ koy bàyyi jéem a xool nan raisonnement, par quelle alchimie la bëgg a layalee lii. Mais suñ ko teelee kii day dem, bu ko defee du ñu mën a xam. Man lu leer laa yor, wax ju leer la docteur loo wax. Léegi bàyyi ko, mën naa tëj sama micro sax nga leemal. Léegi dama bëgg rek aussi, boo déggee sànq man la diine gi ay texte la. Baal ma rëccu rek, dama laa ñaan. Trondo, dama ne diine gi ay texte la. Dama bëgg loo ciy wax nga ni fii la ko Yàlla wax, xool aaya bii.
Nangul nii, déglu ma wax la, yéen ñaar yéenay waxtaan. Léegi damay tëj sama micro, mais li nga may ñaan.
Waaw, léegi ñaan naa la, mais xoolal, man mën naa supporter sax mu dagg ma, ma tëj sama yow, noppi rek, dama laa ñaan.
Waa, d'accord.
Occasion laay bañ ñoom jaare fa dem seen yoon.
Na bàyyi meri rek, bul mer quoi.
Seydina Ousmane, tëjal sa micro bi. Ousmane si tamit tëjal. Après lii lay wax, après ma bàyyi la ak Ousmane bi. Damay wàcc, damay wàcc, man maay wàcce.
Non, bul wàcc, toogal, wallaay bul wàcc. Mais dama lay ñaan man.
Waay, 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 waa, tëjal sa micro ma wax la, tëjal sa micro ma wax la.
Mais bul di mer.
Wax.
Waaw, mais kii moom mel ni ku lekk rajo nii doon déglu yow Ousmane Sy, mel ni ku lekk rajo.
Doom baay.
Liifu ndog lañ lay dóor liif pour muy clair. Sa morom Ak sa doom nekku fi. Après nag suñu la joxee kàddu, waxal lu la neex, mais moomoo fi nit ñi. Non, da ngeen may nee na la noppil, noppil, wax jàngoog jeex na, doon noppi. Yow yaay kan yow? Waay yow, salaamaaleykum Ousmane, bismillah. Merde waay.
Li may ñaan sama mbokk yi, li may ñaan sama mbokk yi, dama leen koy ñaan, dañuy waxtaan bëgg a génne dëgg, mais am na noo xam ne bu ñu ko defee dëgg bu ma sa feeñ, parce que dañ leen mën occasion yu dem, boo defee dañ naan dañ ñoo leen wàcce.
Fàtte loolu, tegal.
Non, damay waxtaan, dama leen di ñaan. Non, dama man awma problème personnel ak docteur Lo, mais moom si boppam moo ñëwoon ni diine amu fi, ni day daf fi andi alxuraan ak sunna. Kon su ma demee ba gis muy doxale noo xamee du alxuraan ak sunna, c'est mon devoir ma interpeller tout le monde ni kii kat moo ni woon alxuraan ak sunna newu fi, moo ko fi andi. Xool leen lii muy wax ndax alxuraan ak sunna la. C'est juste ça, awma problème ak moom. Léegi dama lay laaj, te aussi diine ji ay texte la, du ay man nii laa ko gisee, comme ni mu ko commencé tàmm di def temps yi, lu mu wax naan sama xalaatu bopp ak ni ma ko gisee ak yooyu. War ngaa d'accord ak man ni loolu du alxuraan ak sunna. J'en veux pour preuve, dem na fii Italie, fekk kuy xutba, mu dagg xutba ba ñëw xutba boppam, julli ba pare, ay mbokkam dajaloo ni seen bopp yi daa am ay lënt ndax li xew xamuñu ko. Te pourtant ña fa nekk ay boroomi xam-xam lañ, doone ma imaam ba doon jiite amul xam-xam, doone ma ñe mbooloo ma doon julli amuñu xam-xam, mais dañ ni ñun dañoo suñu bopp dafa lënt. Ça veut dire affaire da leen a jaaxal, jànguñu ko ci taarixu lislaam, fu nit de nekk di xutba, keneen ñëw dagg xutba ba def xutba. Ñi ni ko nag léegi yow yaay lampe bi leeral, te lënt yi dafa war a jóge suñu bopp. Xam naa ba ñu koy posé question, ñi ngi doon espérer docteur leen alxuraan aaya bi lii la wax ci seen lii ngeen may laaj, wala xadis yonent bi lii la wax ci lii ngay mel, wala ijma wax na lii. Docteur Lo du ci ñett yooyu, du alxuraan, du xadis, du ijma, du dara. Dani man daal ni ma ko jàppee, defee leen ko nii. Ndax la loolu nag nekkatul xam-xam, nañ leen waxante dëgg rek ba te bañ parparloo. Bu ku wax te yàlla tax, docteur Lo nekkatul ci xoolal contexte naan lii la yàlla wax ak lii la yonent bi wax wala lii la borom xam-xam yi wax. Moom xam moom boppam la wóolu, nii laa ko gisee, te du andi benn explication. Loolu nag taxul ngeen topp ko. Man loolu dong laay feeñal. Léegi nañ ñëw ci contexte bii. Moom dani Sénégal problème weeru koor bu ñu ko bëggee lijjanti, nañ def ni Gambie, daal di jël réewu jàmbur en exemple. Te am na benn Gambien bu nekk fii ci suuf weddi na lool, mi ngi tuumaal réewu jàmbur, nee na ñoom réglé nañ seen problème. Mu mel ni dañ ne ko docteur Lo, ñii nu ñu réglé seen problème? Mu ni waa Gambie yëpp dañoo tënku ci seen président, kenn sañul teggi ndigalu président bi. Un deuxièmement, mu ni président bi moom seenul de, nee na Arabie Saoudite la déglu. Lan nga ci mën a déduire? Kon ça veut dire que même bu fekkoon Gambie weer wi feeñ na foofu te Arabie Saoudite ñoom gisagun, kon ça veut dire que ñoom xoolatul. Ndax loolu la yonent bi jàngale. Bëgg naa nga tontu ma ci loolu, na nga tontu ci loolu. Dama bëgg lépp lu ñu fi wax rek na dëppoog njàngaleem yonent bi. Ma turandoo loolu foofu laa lay laaj, ndax docteur Lo li mu wax ni waa Gambie, imam baal ma, yaa sa micro. Donc Ousmane.
Dégg naa sa question, dégg naa sa question.
Voilà, léegi li ma lay laaj maa ngi daanele fii.
Léegi Gémmiñ Sàmb.
Ndax docteur Lo àtte bii mu génne, baal ma, ndax docteur Lo àtte bii mu génne, dama koy tegaat ndax ñi xëy dañoo dab waxtaan te fekkewul ñi xam ne sosalu ma leen. Docteur Lo nee na waa Gambie seen problème réglé nañ ko, ñoom ñépp tënku ci seen président, seen président tënku ci Arabie Saoudite. Waa léegi damaa te déggoo ko mu tudd fi benn aaya baa mu tudd benn xadis bu daal di dëggal lii mu wax. Léegi xaaral ma teg ko ngeen dégg, après nga andi ma ay dali ci lii docteur Lo wax. Xaaral, man je ne demande rien d'autre que ça, aw ma problème personnel ak moom, mais nag diine yi moomu ko ba ci def lu wax lu ko neex. Déglul.
Ñun fii ci Sénégal léegi la ñu dem ba am jëmmi jamono adduna bépp danañ ànd def seen ko iid, ñu bàyyi ba ca suba Sénégal dong mu des ci. Loolu kenn mën na ko layal. Jël na réew mi ñu dendal nga xam ne suñu mbokk fa nekk, muy waa Gambie, mu ne ñoom rek la nañ seen mbir, su état bi xasee joxe ndigalam kenn sañ te génn ndigal. Kooku liñ fiy tontu mooy Gambie lu am solo lañ def ñoom. État bi ba muy joxe ndigal dana leen déglu leen waa Màkk, luñ def ngeen def ko wala déet. Noonu la Abbas, noonu la waa Gambie ngi di toog, loolu la leen waxoon. Waa al majlisul islami Màkka la ñuy déglu.
Séentu weer. Loolu ñëpp réew mu ko def mu nekk dana jaadu ca kuréel yi fa nekk yépp ñu tënku ci loolu. Loolu lañ gëm noonu. Beneen bi ci des mooy suñ amoon ab état.
Dégg nga, nee na waa Gambie sonn ñu ci séntu weer. Xoolal réew jàmm nga leen di tuumaal lool. Nee na sonn ñu ci séntu weer. Lii lépp waxi docteur Lo nag, waxuma ko nag. Nee na waa Gambie sonn ñu di séntu weer, lijjantiwuñ ko kon sax ay séntu weer. Ñoom daal ñu ngi toog rek di déglu président bi. Président moom it lijjantiwul ay séntu, moo nga toog di déglu ga Arabie Saoudite. Maa ngi lay déglu nag, maa ngi tëj sama micro.
Ok, may ma tuuti ma tontu rëcc mi ci kaw.
Sama tontoo ba soo may tontu, tontul Ousmane Fall kaay ñu tontoo te fii ñuy bindante ci suuf.
Non, man maa ngi lay tontu, fii laa lay tontu ci bind bi balaa may wax, parce que da nga may déconcentré.
Tontu ma ci suuf, tontu ma ci suuf.
Non, tontu naa la ci suuf, tontu naa la foofu laa lay tontoo. Wuy ma.
Ma ni tontu naa la ci suuf, kaay ñu continuer tontonte foofu. Waxal ak Ousmane Fall mu jox la tegal.
Léegi nag dama jël kàddu, da nga may bàyyi ba mu pare kàddu ma ñëw ci suuf waat.
Damay barkelu de, damay barkelu de sa waay, damay barkelu de, damay barkelu de.
Non, barkelu amul benn problème.
Dama laa ñaan rek, maa la ñaan.
Wàcce yow it yaa ngi.
Bu yàq suñu débat.
Ah, Turando aussi. Turando, defal preuve de dépassement ñu waxtaan quoi.
Yow yow tontu ma ci suuf, ci suuf la ñu nekk di bindante, ci suuf lañ nekk di bindante. Ousmane Fall ci kaw lay wax ak yow. Waxal ak Ousmane Fall, yaa ngi wax, maa ngi bind, maa ngi wax, yaa ngi
Waaw, Turando, dama laa ñaan, xoolal, defal preuve de dépassement, ñu waxtaan ci xam-xam. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog di déglu te lii da
Yow yaa bind ci suuf, yaa bind, ma tontu la.
Débat de bas, xoolal, bas niveau yi ñu bàyyi ko te ñu wax loo xam ne day jëriñ ñi fi nekk.
Anyway, grave.
Waaw, dama la ko ñaan, rëccu rëccu, mën ngaa tëj sa micro, bàyyi ko mu développé.
Non. Anyway, seulement yow laa doon wax rek, turandoo, mooy comme laaj nga ma yéex pour balaa may yéex a tontu, maa ngi doon bind, loolu laa la doon bëgg wax. Mais anyway, bon, léegi bon, man déglu naa audio bi. Man ni ma déggee sax docteur wax mooy du ay waxam la indi, dafa ne kenn seen mbokk gambien wax na ko ne boo tegaatee audio bi loolu dinañ ko dégg. Wax bu clé bu sew la nag. Léegi loolu ko kooku wax, moom dafa approuvé wax boobu. Boo xoolee même ci téere bi nga gars yi di critiquer te teewluñu téere bi bu baax a baax, moom ay waxu nit la indi: diw nee na, diw nee na, diw nee na. Léegi nag après mu def conclusion am ci téere boobu. Wax ji tamit noonu la demee, dafa ne diw nee na ma de waa Gàmbi nangam ak nangam. Waaye loolu bu fekkee solution la, solution la, parce que lépp ñëw na texte diine. Tey lan moo tax njiit di am ci islam? Lan moo tax bu ñaari nit àndee, ñett, ñu ne ci ñoom ñett nañ tànn ku leen jiite pour décision finale di am la? Tey bu ñu waxee ne àdduna bi war nañoo mën a dox ba ñuy amandoo benn séntoondoo, benn gisandoo, mën na nekk, parce que àdduna léegi dafa ubbeeku. Loolu mooy fatwa. Docteur niveau am ci xam-xam dafay def fatwa. Te bu ñu nee fatwa mooy lan? Mooy que ne àdduna dafay dox ak ay moyens yu bees, lu mel ne tey mondialisation bi ñu nekk. Tey àdduna ubbeeku ne, internet, lépp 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 lépp. Am na loo xamante tey magu démb yi fii, waxuma la jamono yonent bi de, mais suñu magu démb yi fii rek, sëñ Touba, Alaaji Malick, bu ñu leen dekkalaatoon wan leen li xew léegi suñu jamono, dañuy wax naan lii mënul nekk. Mais lu yombal daawo bi la. Tey ñoom li ñu doon xeex di jàllale diine depuis jamono yonent bi, ñun suñu tolluwaay bi ñu toll tey la gën a yomb si ñun pour ñu jàllale diine bi. Moo tax incha Allah ñëw imam Mahdi dafay yomb ci moom. Li gars yi doon yàq at, moom benn guddi mu mun koo defaraat. Tey da ngay toog fii léegi xam li xew États-Unis. Tey at ci ginnaaw, pour nga xam sa mbokk ndax mu ngi dund États-Unis sax, Telegram la lay envoyé wala mu envoyé la benn carte postale wala nangam, ci ngay xam ne mu ngi dund. Mais léegi da ngay toog fii sa biir nekk, nekk États-Unis, di wax ak sa waa kër, di leen gis jaxaran. Bu la neexee sax nga monter ay caméra ak surveillance, di gis sa maaru xar sax lan moo fa xew. Léegi nag mondialisation boobu noonu, fatwa loolu lay jëriñ, mooy tey islam nan lay ñëwee méngóog ak li nga xam ne moom moo xew léegi ci jamono. Loolu moo tax ñu naan fatwa, te loolu borom xam-xam moo koy def. Su ko defee kooku su koy def du wàcc texte yi, waaye dina jël liñ méngoog jamono mu boole ko ak texte yi. Tey dafa tudd rek Gambie, mais man sañ naa tudd Mali, ndax am na ñu ma xam Mali, te loolu la ñuy def parce que état bi tam jël na ay responsabilités ci diine bi. Ñun nag Sénégal dundaguñu loolu, état bi jël responsabilité am ci diine bi, te yàlla na ko dund, yàlla nañ ko dund.
Waa léegi Waaw, xam nga imam Xudaysi, imaamu
parce que njiit loolu la ñuy xaar ci moom. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, rëccu.
Imaamu Makka mu génnee fatwa ne sàngara dagan na, dagan na, waaye dagan na ci
maa ngi ñëw waaye rëccu, rëccu, eh waaye rëccu, maa ngi ñëw, rëccu.
Non, dama la koy tegal de, dama la koy tegal.
Soo bëggee non soo bëggee beneen contexte rek yow bii yow.
Biir Makka, biir Makka, imam
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ma ñaar baal, man Gambie laa dëkk, loolu amut. Li docteur amut, man Gambie laa dëkk, imaam laa.
Moom waxul ne am na.
dëgg day fen.
Mais Ousmane tegaat audio bi ak déggaat
Amut, waxul dëgg. Man imaam ma ànduma Arabie Saoudite, Gambie la damay jiite. Waxul dëgg, day fen. Wax loolu.
Non, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Man docteur la, waxul dëgg, day fen waay.
Léegi man yéen lii ngeen may def te man su ma ko defee ngeen critiqué ma. Ousmane pourtant mu ngi tëj mu gërëm de.
Yow dëkkal, xoola, dëkkal biir Gambie, dëkkal sax biir palais, dëkkal biir palais présidentiel.
Doxal, doxal, da nga am
Am na loolu lu mu wax ci audio bi lu leer, dafa ne am na kenn ko nekk Gambie ku ko wax, mais kooku mën na wax dëgg comme mën na fen, moom dafa jottali waxam rek. Et puis mu
Dégg loolu mu wax ko léegi, bàyyi ma tegaat ko. Déedéet, baal ma, baal ma, turandoo, baal ma.
Tegaat ko.
Ma tegaat ko, ñëpp déglu. Waaw, ngir Yàlla, dégg nga. Léegi soo waxee ba pare, imam bii dëkk Gambie, après moom seede mën naa wax la fa xew. Après ku bëgg a wax kenn mën na jël, mais ma tegaat ko rek.
Léegi ngeen may daggee, dafa métti quoi.
Les micros.
Bëggoon naa jeexal ba dugg ci texte bi ñu boole, mais garaawul, dinaa ñëwaat.
Waaw, bëgg naa tamit, turandoo, booy wax dara nga teg ko ci ay texte, bu nit docteur li mu wax solution la.
Man dooguma si.
Jullit yëpp bu ñu maasee woon, baal ma.
Moom la ñuy dund. Dafa
Waaw, dama bëgg looy layal nga lay. Waaw, xam nga, turandoo, baal ma, man d'accord naa ak yow, mais dama ne lépp loo xam ne da nga koy layal, def ko ci texte yi, ni alxuraan lii la wax wala xadis lii la wax Mais nee Docteur Lo li mu wax solution la rek, te vraiment appuyé ko ak benn argumentaire, kooku tamit day jafe.
Wallaay pareegu ma te su ma paree di nga gis sa bopp, dinaa gis sa bopp. Maa ngi ñëw.
Mais waaw, baax na, bàyyi ma tegaat après wala avant nga ñëw sax, ñu bàyyi imam bi tamit ñi ma comme ça ba tey yaa ngi wax, damay imam bi su waxee ba pare.
Man mu mujjee ñëw, garaawul, après da ngeen may daggaat. Amul problème.
Waaw, léegi téye sa micro, dégg nga, ma tegal leen ngeen déglu, déglu baax na li docteur Lo
Ma dëkk Gambie, may la ma tuuti kon 2 minute rek.
Waaw, da imam, dama bëgg ngeen teg ñi déglu ba pare, suñu paree rek nga jël.
Waaw.
Parce que comme dañ daa am ku ko wax, dama bëgg nga, waaw, bëgguma sosal ko te fekk may ma rek.
Ndigalam kenn sañ te génn di julli, loolu kenn mën na ko layal. Jël na réew mi ñu dendal, nga xam ne suñu mbokk fa nekk, muy waa Gambie, mu ne ñoom réglé nañ seeni mbir.
Dégg nga, mu ne ñoom, mu ne ñoom.
Su Bi xasee joxe ndigalam, kenn sañ te génn di julli. Foofu liñ fiy tontu mooy Gambie lu am solo lañ def ñoom. État bi ba muy joxe ndigal dana leen déglu leen waa Màkk, luñ def ngeen def ko, wala def noonu la Abbas, noonu la waa Gambie ngi di toog. Loolu la leen waxoon. Waa al majlisul islami Màkk la ñuy déglu, lu ñu wax ñu def noonu, sonn ñu ci seen weer. Loolu ñëpp réew mu ko def mu nekk.
Waaw, kon nag mi ngoog, yéen a ko déggandoo. Imam, mën ngaa après turandoo nga jël soo soxlaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Ousmane.
Waaw, maa ngi siyaar ñu baale ma, baale ma rek. Waaw, man mii Gambie laa dëkk. Yaay jàmmi bu fi nekkee sax daa am ñu julli, am ñu julliwut. Borom waxuñ ko moom. Man mii julli bu paase nii, man maa jiite. Am na ñu mu jiite Arabie Saoudite ñu julli tey, ma julli si kii bi. Korite gi am na ñu julli, ñu njëkk julli, man maa jullaa si korite gi. Bokkuñ benn heure bu ñu julli. Wahaabi yoon ñu wahaabi yoon ñu ànd waa Gambie, wahaabi yoon ñu ànd Arabie Saoudite, waaye ñun ñii ànduñu benn Arabie Saoudite. Waxul dëgg, day fan. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Léegi jeex na, loolu rek la woon.
Kéemtaan la, dana jël benn.
Damay laaj ndax mën naa reprendre Wala keneen day jëlaat kàddu.
Ma ñëw wala?
Mayal gars yi jël tuuti rek, après nga mujjee. S'il le faut comme
Waaw, baax na, parce que 16h30 laa programme woon gën dem, mais nee na
Non, léegi li ñuy wax Imam n'a même pas fait une minute.
Waaw, bàyyi ma.
Imam n'a même pas fait une minute. Mayal kii wax rek, après nga jël.
Ah, léegi comme moom li mu wax si waxam, soo xoolee fi mu ko basé, dafa ne julli ya ñàkk Gàmbi, ñoom léegi waa Màkka la ñuy déglu. Après mu ñëw si biir wax ji, mu maanaam mu continuer raisonnement, mu ne ñoom suñu dégloo waa Màkk, lu waa Màkka def la ñuy def. Léegi nag mu ñëw si solution bi, maanaam si biir kii bi, si biir sujet bi, maanaam solution, mu ne ñoom nekkuñu fii di séntu weer, lu waa Màkka ne weer bi feeñ, ñoom ñoo leen feeñ, soo waa Màkka waree, ñoom maam ñoom ñu wari. Te loolu wàccul fenn si xadis, wàccul fenn si alxuraan, wax dëgg fa Yàlla. Kumba continuer, Ousmane.
Mën ngaa jël su fekkee sama doom baay da ngay wax. Mamadou, da ngay wax.
Kenn waxul, nañ ko bàyyi comme nee na ay 16 heures.
Waaw, jëlal ko,
Ay contrainte de temps quoi, mi bëgg andi ay contrainte de temps. Ay te jëlal yow ak Ousmane rek.
Non, Non,
bàyyi ñëpp tëj leen seen micro, man sax noppi naa.
Voilà. Wallaay du ay fen.
Xaar ñu yóbbu la fële, xaar ma yóbbu la.
Xoola sama gaari ni yango laay def, du gis nga. Yango laay def. Comprendre nga? Mais liggéeyalu ma kenn, sama bopp laay liggéeyal, mais nag am naa temps.
Ok.
Dama la bëggoon wan rek.
Don't worry, don't worry, feel free.
Waaw, voilà, bii laa gaare, yango laay def. Mu ngi nii.
Ndeysaan.
Ajuma man maay jiite, su ma xutbayee ba pare, ba añ ba pare laay dem. Soxna si pareegul añ, 16h30 laa ko calculé.
Ndeysaan.
Comprendre nga, foofu laay waxee. Léegi ah, alhamdulilah ala kulli haal.
Waaw, mais mun naa la laaj par rapport ak yow yaa fi andi wax boobu rek, benn parenthèse bu ndaw la rek ah.
Waaw.
Waaw, yow ni ngay jiitee noonu di xutba kërërëb, yow nangu nga ku ñëw ci sa biir xutba ci l'islam, ndax nangu na ko quoi ci biir l'islam?
Loolu débat boobu débat woon naa ko ak sa waay ba tàncoon ko fi, mu ne dafa am temps day dem. Loolu du ma ci delluwaat.
Kon neen bàyyi loolu, fekkewu ma ko. Dama la bëggoon laaj rek en tant que imam. Xam nga man ab yéeféer laa, damay soog a dugg.
Man nee naa du ma gan ci live bi. Ousmane mii xam na ne.
Man gan laa, yéeféer laa. Man gan laa ci diine bi nii, gan laa ci, yéeféer laa.
Waaw, léegi rek xam nga soo duggee domaine boobu da nga ñuy hors sujet. Léegi loolu mën nañ ko ubbil beneen parenthèse beneen yoon.
Waaw, kon garaaw, dama la doon laaj rek, benn parenthèse la rek, dama doon laajte rek, mais garaawul. Léegi waxtaan ak Ousmane, maa ngi jégalu, xaaral ma tëj seen micro. Ay ca bismillah.
Waaw, ok, jërëjëf, jégal naa la. Xam nga la mooy problème bi, maa ngi leen di rafetlu sax tamit si temps bi ngeen may ak compréhension bi yooyu yëpp, maa ngi rafetlu loolu yëpp. Bu leen neexoon tamit buddi ma wàccee, mais franchement parler gis naa ne ñu respectueux ñoo fi nekk. Maa ngi leen di jaajëfal ci loolu. Beneen bi mooy que ne boo gisee sànq ma développé dugg ci mondialisation, dugg ci nangam, man su may wax ci xam-xam laay bëgg di wax. Léegi dama wax leeral par rapport ak àdduna bi nu muy doxee. Comprendre nga, taxawaguma pour indi texte, taxawaguma pour indi dara. Damay def jàngat boo xam ne ñun ñëpp def nañ jàngat boobu, mooy àdduna nu muy doxee léegi. Foofu laa toll woon que léegi ubbeeku na ubbeeku boo xam ne dañoo gëmoon ay jamono Màkka benn fan la ñu rawee woon, dañoo gëmoon loolu ba bu jullee tey ëllëg si ñu julli. Léegi dem na ba mondialisation bi toll nañ ci foo xamante ne ci développement xam nañ ne 3 heures de temps la ñu rawee, muy benn. Ñaareel bi, Màkka boobu noonu fa la ñuy aji jee Màkk, te aj dëgg-dëgg mooy Arafat, fa la ñuy taxawee Arafat.
La moo Waaw, la moo Arafat.
Te Arafat maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Arafat moom mooy aj. Yonent bi nee na aj dëgg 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 mooy Arafat.
Lan mooy
Moo tax nit ki bu demee aji ba feebar dal ko ba mu ba mënatul def dara, dañ koy yeb ci ambulance wala dara mu dem taxawaay Arafat pour ajam bi.
Waa léegi Waa léegi.
ñu validé. Léegi taxawaay Arafat boobu.
Rëccu, rëccu, baal ma, dama laa ñaan, gis nga kii comme imam la rek, bàyyi ko, ñu ngi koy xaar ci virage bi, rëccu.
Takusaan, waa Màkka suñ jullee takusaan, yow da ngay julli takusaan.
Xaar ma ñëw.
Rëccu, dama lay ñaan rek.
Xaar ma ñëw, dañ am patience, nañ am patience. Li ngay wax ñëpp dinaa ci dugg, mais soo ma daggee nii xool dafa may jaxase, wallahi azim du ma retrouvé wu. Te dagg yi dafa metti nag, te pourtant maa ngi développé.
Léegi xaaral ma wàcc, xaaral ma wàcce, xaaral ma wàcce.
Donc bul wàcc, wallahi mën nga toog.
Eh.
Comprendre nga.
Takkusaan dafa jot Sénégal. Takkusaan jotagul Sénégal de.
Waxuñu ci wàllu heure, waxuñu ci wàllu heure. Heure bi ñu ngi koy nattee ci jant bi, weer bi ñu ngi koy nattee ci weer bi. Suñu weer yii nii 12 weer la. Dépp bi Yàlla bindee asamaan suuf ba léegi, ay alxuraan la. Yàlla moom moo ne dépp bi mu bindee asamaan suuf ba léegi, weer yi 12 mois la. Mu am ñeent yoo xam ne dañu leen ci jël, ñu nekk weer yoo xam ne weer yu araam la, ñu wormaal la. Kenn war si tooñ moroomam, kenn war si tooñ boppam. Lii alxuraan la. Léegi nag weer boobu ñu ngi koy natt ci weer bi. Heure bi nga may wax muy heure tàkkusaan, ñu ngi koy natt ci jant bi. Te jant bi dafay daw ci orbite lay dawee par rapport ak weer bi. Li may wax nii yéen ñëpp jàng ngeen ko. Bu fekkente Ousmane mi nee nañu science xaw ma lan.
Non.
Ni jant bi day daw ci, baal ma, baal ma, da nga ni jant bi day daw ci orbite par rapport ak weer
yaa ngi dugg si terrain boo xam ne waroo si woon dugg de.
Bàyyi ko, bàyyi ko, taxaw, daa am lu ma koy laaj.
Avancé rek.
Foofu laay ñëw.
Turandoo, baal ma.
Suñu at yi, suñu at yi, Suñu at yi, yow sa at, sama Waaw, du ngeen mën tuuti
Baal ma. Turandoo. Turandoo, baal ma, turandoo, baal ma. Turandoo, baal ma, da nga ni jant bi, waaw, da ngaa wax loo xam ne damay laaj éclairage. Yow yaa wax léegi ou bien lapsus la, da nga jub, da nga ni jant bi dafay daw si orbite par rapport ak weer wi, loolu nga wax.
Ñoom ñaar fii kullin ya ay no fii kullin yasbaxun. Waay ay beeg may rëcc waay, li xoolal solo ko baaxul quoi.
Waaw, déet, mais da ngaa wax loo xamante tamit, wax dëgg Yàlla, fii ay scientifique ñi ngi fi. Yow yaa ni jant bi, soleil bi.
Ñoom ñaar Ñoom Bu leer, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk.
dafay daw ci orbite. Dafay daw ci orbite par rapport ak weer wi. Waxuma loolu, déglu ma, dama lay laaj ndax lii yaa ko wax ba pare. Da nga ni jant bi dafay daw ci orbite par rapport ak weer wi. C'est bien ça que vous avez dit.
Waaw, déglu ma, ñoom ñaar léegi bàyyi ma répété waat ndax nga dégg ma bu baax. Ñoom ñaar ku ci nekk dafay daw ci orbite bu leer. Jant bi si say waxtu nga koy nattee, Sa at yii ngay compter yow, am naa un an, 2 ans, atu daaw, atu ren, ci weer bi lañ koy nattee, ci weer bi lañ koy nattee.
Mais loolu xam nañ ko, sëñ bi.
D'accord, xam nga d'accord nañu si point boobu ba pare. Léegi nag boo ma ñëwalee ci Arabie Saoudite julli na tàkkusaan, est-ce que yow jullee gu ma tàkkusaan? Loolu ci jant bi la.
Non, mais
ñun weer bi mooy suñu weer bi, ñun weer bi mooy suñu problème.
Non, problème.
Weer bi mooy suñu problème.
Mais Cheikh bi, yow su ma juumul, Ousmane, yow Sénégal nga nekk, Sénégal nga nekk.
Momo, s'il te plaît, bàyyi ko mu jeexal.
Léegi nag garaawul quoi, amul problème léegi.
Ousmane, vas-y. Termine sa raisonnement. Ousmane.
Yàlla li ñu def Yàlla rek moo tax.
Non, vas-y, termine sa raisonnement. Imam, bàyyi ko mu jeexal raisonnement.
Mais franchement lii laa leen def ngeen may critiquer après da ngeen.
Comme Sénégal mi ngi gis Arabie Saoudite, ñoom lu tax ñun duñu or loolu la.
Imam baal ma, Imam baal ma, man maa coupé sa micro. Ousmane, jeexalal sa raisonnement, ñoom ñu jël.
Arabie Saoudite suy def lu bon wala muy def lu baax, loolu Arabie Saoudite la concerné. Sénégal suy def lu baax wala muy def lu bon, loolu Sénégal la concerné. Waaye dafa am loo xam ne lii Yàlla moo ñu ko topploo. Man dama dugg bay ñëw ak yéen ci Arafat, nga xamante ne loolu dafa basé wu ci seentu weer, dafa basé wu ci seentu weer. Aji Màkka ponk la ci ponk islam yi, comme ni woor nekkee ponk ci ponk islam yi. Aji Màkka boobu dafa basé wu ci seentu weer, te benn dëkk moo koy def. Su ko defee ñun ñëpp dañuy ànd ak moom dem aji ji Màkka ba jeexal suñu aj ñibbisi. Jour Arafat, képp koo xam ne nekkoo woon foofu Màkka, da ngay woor nga àndandoo ak ñoom ci même bés bi. Lii ñu ngi koy def. Léegi nag moom su waxee côté bi, daf koy waxee juste pour solution ci réew moo xam ne comme Sénégal, ñun taxi yi dañ koo salfaañe fële. Ndax fii ci réew mii ngay gis jullit ne la weer bi feeñ na fii Kaffrine wala nangam, ñu ne déet, il faut kuréel sàngam moom mu gis bi doy ko mu doog a ànd. Mais ani islam ak kuréel, islam ak jullit la ñu wax. Nit ki bu seedee laa ilaha illallah, sa mbokk jullit la. Yonent bi waaj ñëwee ne gis naa weer bi, daf ko ne rek anta tashhadu annaka anta allah anna laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Ndax da ngay seede ne yow Yàlla moom rek la ñu war a jaamu, ndax da ngay seet ne man ndawal Yàlla la? Waa ji ne ko waaw, Bédouin la, mu ne ko, mu ne Bilaal kon yéeneel. Kon ça veut dire que fii ci Sénégal dañoo am problème weer bi. Nit ñëw ne la gis naa ko ci même dëkk sax bi nga nekk, ñu ne non non, problème kuréel la ñuy xaar. Foofu la ñu njëkk salfaañee texte yi. Léegi nag bu fekkente ne nag mën nañu am àndandoo boo xamante ne bu Màkka waxee te ñu ngi ànd ak moom di dem aji di tab bokk moom Arafat, bu waxee ñu ànd ak moom bu gisee, loolu xalaat la rek.
Merci Ousmane. Ma Réthiou, merci beaucoup. Maa ngi lay invité nga couper sa micro, à moins que kenn interpellé la pour que nga am si loo tontu si li muy wax. Donc Ousmane, mën nga jël kàddu après moom moo ñëw.
Maa ngi jéggalu, man sax saa wax du bëri, comme man posé woon naa waxtaan ba pare, damay may mbokk yi fi nekk ñu wax. Mais lenn rek laay déplorer: imam, wax nga ba pare te andi woo fi aaya, andi woo fi benn xadis, andi woo fi ijma pour wax ñu ndax Yàlla suñu borom wala yonente bi ci ay xadis moo ñu waxoon na jullit yépp màkk ci wàllu seenu weer. Léegi la question que je vous pose, bu fekkee yow da nga ni solution mooy def li docteur Lo santaane, mooy topp màkk, ñun Sénégal bu ñu gisoon weer wi te màkk to gisu ko, dañuy toog di xaar màkk wala lan? Loolu yëpp leeraloo ko, mais dama bëgg loo ciy wax rek imaam, comme ab imaam nga ni ah, Yàlla kat lii la wax ci alxuraan, wala yonent bi ci xadis lii la wax, wala borom xam ci ijma lii lañ wax. Mais di wax nii rek di dem di dem di dem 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 rek naan solution la ak yooyu, franchement.
Ay ci olof laa la ko wax rek, mais ay laa wax, wax la xadis, mais grave, après dinaa reprendre.
Waaw, après mais boo ñëwaatee maa ngi tëj sama micro. Mo quiétude, jërëjëf, mën nga modéré bu baax a baax.
Merci sëñ Ousmane. Momo.
Waaw, maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Waaw, mais c'est juste que Ousmane mi, bon, sànq ma tey ñu ngi koy dégg muy wax, mais comme ni gars yi wax, du bàyyi gars yi développé, du gars yi bàyyi. Bon, mais man li ma jaaxal léegi mooy que waxtu julli bii nii moom ma gën a frappé. Mu ne waxtu julli jot na, xaw ma damay dem julli ji, te julli ñun fii man sànq li taxoon ngeen wàccee ma mooy dama duggoon si juma, si jàkk ji di julli, dama génn rek dox tuuti taalaat kii bi pour connecté waat, si laa déggee muy wax lool.
Te actuellement nii France ak Sénégal am nañ 2 heures de temps de décalage. Te Sénégal ba mu jullee tàkkusaan ak léegi tisbaar matagul 2 heures de temps wala maximum, non, une heure de temps la kii, parce que ay 14 heures la ñuy julli, am na ñuy julli en ville la ñuy jullee ay 13h30, affaire yooyu noonu. Kon nag li muy wax naan kii bi day daw si weer bi, ay man looloo ma jaaxal. C'est que bu ñuy débat te man gars yi dama seetlu benn affaire si ñoom, mooy que suñuy wax ñu ne dañ leen sox soxo wala affaire, te fekk yow li ngay teg pendant une heure de temps, pendant 2 heures de temps, gisaguñ si loo xam ne lu leer loo teg suñu loxo, loo xam ne ñun dinañ ne waaw, débat bi fi niveau bi fii la yem. Mais lu dul bon, fàtte naa xadis bi wala fàtte naa kii bi, buñ ma sox soxee nii nii, affaire yooyu noonu. Maanaam borom xam-xam nit naanaam comme xaw ma yow la ñuy woowee imam bi, xaw ma daal, li nga xam ne da nga ko jàng mokkal ko, même bu ñuy def bruit sax, buñ la laajee si loolu di nga ko tari sans problème, même bu la gars yi di brouiller, parce que loolu lañ naan nit ki mokkal na, maîtriser na li muy wax. Mais man mi nga xam ne maîtriser wu ma ko, man du ma dugg si débat boobu, du ma dugg si loolu, parce que du ma nekk naan damay joxe ay xadis wala nii, te xadis bi mokkalu gu ma ko wala téewu ma ko téew bi nga xam ne nii yàqin que ne phrase yi dinaa ko wax normal ba Ousmane Fall wala keneen wala Modou wala nii dinañ mën a comprendre kii li muy wax lan la. Waaye nag Yàlla suñu borom def na ne gars yi xam-xam bi macha Allah nekk na si ñoom ba nga xam ne même boo tàmbalee aay bi te aay bi ni nga ko waxee prononcé yeggul wala baaxul wala nii, ñoom dinañ xam ne lii ngay wax, mais dinañ la ne lii ak nii waaye lii lañ koy wax. C'est que damay bëgg loo xam ne nii soo may expliquer wala boo may wax wala booy défendre ngay défendre, parce que défendre bi yëpp yaa ngi défendre Ahmed Lo. Lu leen Ousmane wax si Ahmed Lo lépp, moom moo ko def ay vidéo, moom moo taxaw si ay soit si ay juba wala si ay conférence taxaw wax ko. Kon kooku kenn sosalu ko, kenn waxulu ko loo xam ne nii dafa ñaaw. Ñun duñ sos, mais ñoom ñi naan dañuy daj, balaa ngaa daj yow maîtriser ba pare. Yow maîtriser woo, bëgg daj, yow tam yaa ngi dugg naan da nga koy défendre naan non nii nii, te yow est-ce que yaa ngi déglu moom li muy wax ak lu mu dul wax? Da ngeen bàyyi màkk bi ngeen naan da ngeen di sukkandiku.
Merci, merci Momo. Alors Ousmane Sy, dinaa la joxaat kàddu bi. Donc ma résumé par rapport ak ñoom lu ñu wax mooy di nga am 3 minutes ou 5 pour revenir si point yooyu noonu. Benn mooy waxtu julli ji moom pour moom point boobu noonu leeragul, parce que su fekkee ni xoolatuñu si wàllum décalage comme ni nga ko expliqué tout à l'heure, que ba léegi ni heure bu Sénégal di julli ak heure bu Makka di julli, c'est pas la même chose. Muy benn. Ñaareel bi mooy li nga doon wax tout à l'heure, si bu fekkee ni Arabie Saoudite day def ay affaire, ay bàkkaar, Sénégal di ko def aussi, ñun suñu yoon nekkul si Arabie Saoudite. Donc comme Arabie Saoudite aussi seen yoon du nekk si bàkkaar yu Sénégal def, sauf que problème boobu noonu foofu doon day am benn problème. Problème bi mooy lan? Mooy que Arabie Saoudite moom mooy fixé kii quota yi nga xam ne def si aj, mooy fixé modalité yu ko jullit ji di defee, mooy fixé aussi dëkk yi nga xamante ni moom moo leen di jox autorisation pour que ñu ñëw. Donc décision Arabie Saoudite am na influence yi yeneen dëkk yi. Loolu aussi soo si bëggee, soo si mën a ñëw. Beneen point mooy séntuwaay bi. Question bi ñu siy posé mooy lan moo tax Arabie Saoudite moom mi nga xamante ni ñoo dafa dend ak Iran, à chaque fois Iran moom bu njëkkee gis Arabie Saoudite ñoom duñ ko jël, dañ koy bañ, mais bu ko Arabie Saoudite jëlee, bu ko Arabie Saoudite gisee, yeneen dëkk yëpp dañ ko see war a topp. Donc aussi soo mënee ñëw si point yooyu noonu, ma jox la temps.
Ok.
Suñu avancé tuuti wala ngay question wala nga bind ko.
Après di ñëw bu rebondir si question yooyu après. Ngeen ñëw.
Ok, bien, c'est bien.
Bon, léegi man damay njëkk ñëw ci Momo. Momo, man défendre ma qui que ce soit, défendre ma qui que ce soit, c'est juste que damay layal selon li nga xamante ne nii moom laa peeg, te peeguma lépp ci xam-xam aussi. Ñaareel bi aussi tamit tiituma ba am lu may jaxase wala aaya bi may wax damay naan dama fàtte wala nangam. Ñun nit kese lañu te li nekk suñu bopp dafa bari, dañuy gàgg ñu ñuy gàgganti. Léegi rek bi ma teeyee aaya moom bëggoon wax ñëw na, te mu ngi nekk surtout Yaasin.
Yàlla moo ñu xamal ne weer bi ak jant bi, ñoom ñaar ñëpp dañuy dox ci ay orbite yu wóor. Doo toog mukk guddi gi dugg ci bëccëg bi wala bëccëg bi di dugg ci guddi gi. Bu ci nekk am na rôle bu leer bu muy jouer te xam nañ ko. Ban rôle la? Mooy su fekkee ci wàllu waxtu, heure, ndax Yàlla moom moo ñu wax ne julli yi kat si heure yu leer laa leen ko tegal. Mu ngi ci Alxuraan ba léegi, comme amuñu temps. Léegi nag waxtu yu leer yooyu noonu xam nañ ko. Jibril ñëw na jullee ak moom te ci jant bi lañ doon natt, mooy suñuy waxtu ci jant bi lañ koy natt, waaye suñu at yi ñuy compter ci weer bi lañ koy natt, muy juróom-ñaari weer yu ñu xam. Léegi nag weer boobu day dem, beneen ñëw. Ñu xamal ne weer yi 20 fan la ak juróom-ñeent. Ci yërmande, bu ngeen demee ba ngeen séntu, yéen ñëpp amu leen benn consensus, benn julit neewul gisu leen, gisul, ngeen matal fanweer. Loolu nag bi ko Yàlla di wax, waxul julit bu Sénégal, waxul julit bu Màkka, waxul julit bu Médine, waxul julit bu France, waxul julit bu julit ci yéen la wax. Bu amee julit ci yéen bu ko seede, kon na ngeen woor. Faman shahida minkumu shahra fal yasum. Minkum boobu noonu du min Màkka, du min Médine, min nangam. Léegi fi docteur Ahmad Lo di waxee te may yéeg pour layal loolu, waxul ne automatiquement da ngeen di topp Màkka, déedéet. Même boo xoolee commission bi mbokk moom muy CMS, ñoom dañ lay indil dëkk yi ñu ko gis yëpp, te des fois ñu indi ko sax Arabie Saoudite du ci bokk, te dañuy julli. Foofu fan lay waxee mooy ñun dañuy séntu, Mali dafay séntu, Sénégal day séntu, mais bu ñu demee ba am problème gisuñu te Arabie Saoudite na gis na nag, ñun ñëpp nañu wommatu ci Arabie Saoudite. Audio bii nga xamante ne Ousmane Fall mu ngi ko teg, ñun ñëpp déglu nañ ko, te boo xoolee mu ngi wax am na ñu muy dëggal, mooy seen mbokk gàmmee yi toog foofu. Boo xoolee, boo dégloo texte bi, ño audio bii kii di teg, Ousmane Fall mii di teg, ñoom lay waxal, mu di leen di gën a confirmer loo seen wax, ñooñu di dëggal. Mun nañ teg audio bi 10 fois, mais nañu bàyyi xel ndax moom mooy wax wala dafay wax li mbokk gaa yi di wax. Après nag moom bi ñooñu dëggalee wax information bi, ci la ne ñoom de noppal nañ seen bopp.
Merci Ousmane. TBD, bismillah.
Man de fi may accès waat sama kii mooy sànq imam da nga préciser ne.
TBD daf mel da nga wàcc, soo mënee joxaat demande.
Wala.
Daf mel dafa tëb. En attendant, je pense que Mamadou moo fi nekkoon avant Adamisco. Mamadou.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ak sax maa leen di ziara leen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ousmane Sy, maa lay ziar. Lu ma la bëgg a waxal comme ci li ngay wax nii, xam nga lan moo ci dëgguwul moom mooy ci say kàddu luñ ci gis mooy xam-xam ñëwu ci, tegoo ko ci aaya, tegoo ko ci dara. Fi nga ko teg rek mooy pour défendre waxi défendre comme ni nga ko waxee noonu. Yaakaar naa nag nit booy défendre da ngay jéem a défendre dëgg, pas di défendre doomu aadama, parce que yéen booy xool li ngeen di dàq toujours moom ngeen di ñëw di ko def. Mais da ngeen di bàyyi xel ni nit doomu aadama ngeen di waxal nii, bankuñ seen, mën nañ bank seen tànk mais bankuñ seen xel yi, ñu ngi ak seen ay xel, ñu ngi xalaat aussi. Yow say kàddu ku ko dégg rek day gis ni par parloog défendre rek ngay indi teg, mais xooloo dëgg quoi, feeñul ci say wax, feeñul ci leneen. Loolu laa bëggoon wax pour le moment, maa ngi koy déglu.
Comme revenir ah voilà.
Vas-y, vas-y, TBD.
Comme sànq fi mu waxee ne 3 heures de temps la ñu rawee, 3 heures de temps la ñu rawee. Donc 3 heures de temps boobu noonu dafa am lu muy joué, dafa am lu muy joué ci l'islam. Bokkuñu jour. L'islam su jant bi duggee ba suux ba après timis, ñu ngi ci beneen jour. Par exemple fii minuit da ngay jàll ci dimanche. En l'islam timis yaa ngi jàll ci dimanche. En l'islam par exemple tamxarit day tàmbale jour en fait suñu nee tey la, par exemple tey samedi, tey tamxarit dimanche la, mais si guddi gi lañ koy feete. Xaw ma xam est may comprendre am déet. Donc loolooy problème bi. Ñoom dañu jiitoo 3 heures de temps. 3 heures de temps suñu ko jiitoo, ñoom ñu ngi si beneen jour, or ñun ñu ngi si jour précédent ba si jour passé ba léegi. Donc ñoom par exemple tey su fekkoon tey dañoo jàpp tey tabaski dimanche, ñun mënuñoo tabaski samedi parce que ñoom seen dimanche Day nekk dimanche foofu noonu si ñoom, ñun fii ñun maam day nekk samedi si ñun. Xaw ma ba xam est-ce que may comprendre am déet. Donc loolu nekk premier jour, première impression ban ma si am. Bokkuñu jour ñoom, suñ ñoom ñoo jiitoo benn fan. En réalité ñoo jiitoo benn fan. Léegi li may déggee si xadis boobu mu wax, ma wàccee foofu noonu pour mën a kii, Yàlla def nañu yéen si yéen. Donc yonent bi moo leeral, yonent bi day leeral en fait alxuraan si yéen. Yonent bi da see toftal après si koo xam ne dëggu na, koo xam ne wóolu maanu la bokk, koo xam ne ku maanu la si yéen seen biir. Donc en communauté lay waxee. Donc man mi nekk fii nii, mënoo ne dañoo tas ay communauté partout au Sénégal, kenn ku nekk si kuréel yooyu, ku nekk taxaw ne gis na ko, xam na ko partout partout au Sénégal. Yooyu noonu mu nekk ay kër Serigne Touba, mu nekk ay jumaa yi nga xam ne ay suufi ñoo ko yor. Kenn ku si nekk da ngay taxaw yor si numéro, xam responsable bi. Soo ko gisee biir Sénégal nga ne ah, man de gis naa ko wala man de gisuma ko, ñëpp dëppoo si ne ñu ngi ko gisuñu ko. Mais ka nekk par exemple Paris gis ko, bëgg maa worloo man mii Sénégal, lan laa si xam ak sàmmante ak yonent bi wax? Tey soo sàmmul ak yonent bi, mais sàmmul ak Yàlla suñu borom. Donc maa ngi jégalu bu baax si kàddu yi. Donc foofu daal laa doon am impression.
Merci TBD. Ousmane, ma jox la 2 minutes pour que ngay réagir par rapport ak li fi jot a wax avant may jàll ci ñeneen.
Ok, léegi kii nu mu tuddati, Mouhamad Mamadou, yow da nga ne damay défendre nit par loo gis ci man. Non, défendre lu ma nit. Nee nga tam boobu ba léegi déggoo aaya. Pourtant mën nañu indi aaya yi de, Yàlla xam na ko. Mooy comme li gars yi nekk suuf di bind di ma saboté. C'est juste que tiimuñu téere te li nekk suñu bopp yi bëri na, utum dépense bi dafa metti. Mais li may wax yépp ci olof ay aaya alquran la. Moo tax TBD mi ñëw ci aaya boobu noonu, Yàlla bi muy wax fa man shahida minkumu shahra minkum boobu noonu, jullit la ci waxal. Yonent bi moo ñu firil aaya bi ci jëfu benn bédouin boo xam ne gis na weer bi ci àll bi bi muy sàmm ba um kooram. Heure tàkkusaan mu dugg ci biir Médine, gis ne waa Médine kat umuñu koor. Mu ñëw ba ci yonent bi ne ko ah, man ne dem gis naa ko ba um naa. Ça veut dire que weer bi gis la laaj, mais gis bi est-ce que dafa laaj sa gisu bopp yow dong? Ahankay, bu dee gis nga ko yow dong, Yàlla baaxee na la gis nga ko, waaye dañ koy gisalaat, ñëpp ñoo ko mën a gis. Muy benn. Beneen bi aussi tamit mooy mu ngi wax ci wàllu tàkkusaan julli nañ ko, tisbaar julli nañ ko. Gis nga waxtu julli yi, boo ko bëggee tënk ci weer bi da ngay sonn. Tam xarit bi ngay wax tamit, bu ko indi ci timis bu jotee guddi tam xarit. Islam xamul sax lan mooy guddi tam xarit. Islam bésu tam xarit la xam, mooy dañ koy woor la xam, comme ni ngay wooree bisu Arafat. Kon séentu weer ñu ngi ko soxlaa ci bu ñuy um koor ak bu ñuy dog koor, waaye itam séentu weer ñu ngi ko soxla ci bu ñuy aj Màkka, te ki nga xam ne tabaski ci biiram la nekk. Léegi nag ban taxawaay lañ ci war a am? Mooy taxawaay bi yonent bi jàngale: bu ngeen gisee weer bi woor leen, bu ngeen gisul matal leen fanweer.
Merci. Adamisco, ma jox la avant Sopp Nabi.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, leen ziare. Xeetu nii naa la di ziare waa panel bi yëpp.
Billaahi, maa ngi jégalu, billaahi, maa ngi lay tuubal di la sukkal Adamisco, di tuubal gars yëpp. Kiyetut xoolal ñi ngay modéré du normal na, nice na, mais waa ji laa bëgg waxal, Seydina Ousmane. Léegi nee nga waxtu julli ak kërërëb, suñ ko bëggee tënk ci weer bi dañuy sonn. Ci luñ koy tënk kon? Ci naaj bi wala?
Waaw, ci naaj bi lañ koy tënk, loolu la ñu Yàlla wax.
Waa léegi déglu ma wax la. Man 9 mois sur 12 damay nekk soit Scandinavie wala Alaska wala kërërëb. Midi guddi na, 10 heures guddi la, 24 heures sur 24 dafay guddi, 24 heures sur 24 dafay guddi, amul naaj, amul naaj. Léegi nu ñuy def foofu? Amul naaj laa lay wax de, amul naaj.
Rebondir, waaw, d'accord, loolu la sama turandoo sànq doon wax, ijma.
Am na ko la ko wax fii sànq. Am na ko.
Loolu mooy ijma. Loolu islam rek la na ko bu yàgg.
Waaw, léegi nu ñuy def?
Islam rek na ko bu yàgg. Mooy que ne da ngay xool dëkk yi am jant te dend ak yow.
Mais à des kilomètres à la ronde laa la wax nii, amul dëkk, amul.
D'accord, loolu mooy ijma. Xam nga tey am na
Ñu ngi ci pôle nord. Waa, déglul ma wax la, xëy na xamoo ko. Yaa ngi wax sànq di wax ay waxu univers bi, yaa ngi ridiculiser sa bopp. Da ngay dem nga jàng jiwaat. Bul rëy, bul rëy. Nit da ngay jàng, nga gëstuwaat. La terre tourne autour lan? Waxal, waxal.
Autour du soleil.
Waaw, et le soleil?
Loolu lañ la jàngal ah.
Et le soleil, et le soleil, et le soleil, le soleil moom lu muy def? Naaj bi moom, ci moom naaj bi. Waa léegi terre mi ngi tourner autour du soleil, moom soleil lu muy def moom instant yii, soleil lu muy def?
Léegi ma laaj la, mën naa la poser question seulement, damay maa ngi wax sa temps quoi, waxal ba pare rek.
Non, dama lay laaj, mais pendant non, soleil instant yii, soleil moom instant yii, soleil lu muy def? Bi terre di tourner autour du soleil, soleil lu muy def? Te instant yii di soleil di def dara, terre ci boppam moom mi ngi def dara, terre ci boppam. Waaleykum salaam. Ab dégloo rek, ab dégloo, ñëpp mënoo sopp Cheikh, ñi ngi tuub rek. Yee, da ngay tëj micro bi rek, ma barkilu. Ay ci bismillah, Seydina Ousmane. Waaleykum salaam, sopp Cheikh, ñi ngi siyaar, ñi ngi siyaar. Baal ñu rek, tëj micro bi, ñu siyaarante fii. Le soleil ne bouge pas, soleil bougé wul, mais la terre tourne autour d'elle-même ba pare en même temps muy tourner autour du soleil. Léegi par rapport ak ça, ana la lune? Ana la lune? Lune bi ngay wax, lune moom planète la wala lune moom lan la sax? Yow Ousmane, lune moom lan la? Lune lan la? Ousmane, doo ubbi sa micro. Ousmane si bul wàcc. Yow yaa fi andi léegi ay waxu kii. Dama nga jàng ji, dama nga jàng.
Xaaral, dafa pause kawe, xëy na moo ngi ñëwaat, mu ngi ñëw.
Non, wàccu ma.
Rëcc point boobu je pense que
Voilà, damay Tafsir Ibn Kasir laay génnee di ñëw.
Ousmane,
Waaw, dama laa expliquer.
Non, garaawul, dugal Google.